Baax a baax, ñoo ngi leen di sant, gërëm leen, rafetlu ànd bi ak programme yi TFM. Am mbégte dellu siwaat, amaat mbégte war a àndaat ak yéen ci beneen numéro ci Soir d'info. Waaye nag am mbégte di ci dalal naataango. Su ma nee naataango mooy journaliste, mais nag bon, dafa xëy na féete politiciens yi tuuti, moo tax it ma koy présenté également comme membre comité directeur bu Parti démocratique sénégalais, muy PDS. Kooku mooy Yaya Sakho. Yaya, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Mohamed Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Mën naa sax wax Mamadou Mohamed Ndiaye. Ñaar yëpp tuuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ñoo ngi lay ziyaare ci sa tuuru turandoo. Maa ngi kontaan ci teew ci kër gi, à double titre, en tant que journaliste, mais aussi en tant que nit ki nga xam ne ku sopp Youssou Ndour la. Parce que ñoo ngi wax Ablaye Wade, tukki naa fu bëri, mais Youssou Ndour mii nañ ci téye fukki loxo, dina am li Ablaye Wade am, maa la ko wax.
Alhamdulilah, amin waay, amin. Yaya Sakho, jërëjëf. Tey dañoo daje doon màggal 100 at yoo xam ne suñu maam le président Abdoulaye Wade am na ko. Yàlla na ko jik, suñu borom yokk at yi, dëgëral taxawaay bi et puis yokk ko sutura bañ koy feetal yeneeni anniversaire. Mu di lu rafet loo xam ne ñëpp rafetlu nañu ko. Ndaje mi ne woon tey jii ca Grand Théâtre, doonoon ci teewaayu kilifa yu bari, ñu nekk PDS, ñu nekkoon PDS, ñu fa nekkul, mais jiital ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Fàttali ne également Ablaye Wade anniversaire am le 29 la, le 29 mai. Mais comme tabaski geeg xew-xew yi fi àndaloon tax na tey dañu jàpp festivité yi. Laaj bu njëkk mooy moom nu mu ko dundee?
Xanaa bëgg, kontaan, seetaan na lépp.
Ah, da ko doon seetaan.
Da koy seetaan. Xam nga, ma wax la tey Mouhamed, li nga xam ne balaa maa ñëw ci anniversaire bi ci président Ablaye Wade, ñetti fee laa lay jox. Journaliste nga. Ànd naa ak moom 2017, élection législative, ñu dem Kébémer, ma gunge ko ci armeel yi. Boo demee penku armeel Kébémer yi, seen famille foofu la ñu amee caveau. Mu may woon ay mbokkam ba mu ñëw ci benn jigéen ne mu ne: "Ndeysaan, kii sama bàjjen la, dafa gàtt fan." Ma ne ko: "Ndeysaan, ñaata at la am?" Mu ne ma: 70 at rek la am.
70 at mooy Te neen dafa gàtt.
70 ans. Ku gàtt fan la. Beneen bi, biñ defee élection présidentielle 2007, mu def li Gbagbo daan wax ku kaw, ñëpp yaakaaroon ne Ablaye Wade day perte. Keroog li teew ci journaliste ci Sénégal daanaka ëpp na li teew ci Coupe d'Afrique. 2000 journalistes à 3000 journalistes.
étrangers Effectivement.
Xam nga lan lañ doon wax? Un vieux président de 92 ans, 83 ans.
Effectivement.
Baat bi naqari ko. Bi conférence bi presse bi di jeexee, bokk naa si ñi nga xam ne ñoo ko doon gunge. Mu ne rapp sama loxo bi, dafa mer. Mu ne ma: "Yaayaa, ñi dañoo dof, xoolal ñu naan un vieux président de 92 ans, man ba may am 100 at tey la." Te loolu 2007 la woon. Yaa ngi dégg wax ji? 2007 mu ne ma ba ma amee 100 at day tey. Donc man gëm naa ni Ablaye Wade ëpp na 100 at.
Macha Allah.
Leneen li ci des mooy tey Sénégal siggiwaat na. Sénégal siggiwaat na ci wàllu mbokk, ci wàllu dëkkandoo, ci wàllu aada, ci wàllu cosaan, même ci wàllu diine. Parce que liñ gis tey, ku dem Grand Théâtre sa yaram day daw. Déjà njabootu Ablaye Wade bi fa dajee rek, ñoom am naa ci ñoom benn baat su ma paree.
Muy la famille
La famille libérale, am naa ci ñoom benn baat parce que ñoom moom anniversaire bi tey teew nañ, rafet na, mais am na leneen lu leen war.
Très bien.
Bu fekkente ne gëm nañ Ablaye Wade.
Ablaye Wade, yow du ma ne yaa ko gën a xam, mais gën la ko xam dana jafe.
Bu baax.
Ndax ko côtoyé goo ko côtoyé.
Bu baax.
Tey soo ma doon wax li nga jàpp ci moom, lan lay doon?
Madame Viviane Wade mus na ma posé baat bi. Maa ngi ànd ak jabaru El Hadj Diouf. Maa ngi koy nuyu au passage.
El Hadj Diouf footballeur.
Footballeur.
Ok.
Ànd ak madame Kane. Ñu dem seeti madame Viviane Wade, dañu amoon benn fondation di xool lu mu ci dugalee loxo. Keroog ñu ñëw di toog, ku nekk ci wax ci Abdoulaye Wade ba yàgg, madame Viviane Wade ne ma: "Yeeya." Ma ne ko: "Naam." Bokar Ñaa garde corps am, yàlla na ko Yàlla yërëm, teewee na ko. Mu ne ma: "Abu, lan la ñu gën?" Ma ne ko: "Xol."
Ah, Abu lay wooy Ablaye Wade.
Abu lay wooy Ablaye Wade. "Lan la ñu gën?" Ma ne ko: "Xol la ñu gën." Est-ce que xam nga ni Mouhamed Mamadou Mouhamed Ndiaye, Ablaye Wade boo nekkee noonam ba mu xam ne noonam nga, ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def, dina fexe ba jege la, ba raay la, ba neexal la, ba xëcc la ci moom, ba pare seet lu mu gën a bëgg ci moom mu jox la ko. Xam nga Ablaye Wade bu nekkee président de la République du Sénégal, jël Djibo Ka, ancien étudiant mais doonoon adversaire am farouche, def ko ministre d'État. Jël Abdourahim Agne, nga xam ne Abdourahim moo doon diirante ak mbagg, maa ngi koy nuyu au passage, sama mag la, sama xarit la. Ñoom Ibrahima.
Dañuy nettali histoire rek.
Moo doon dirante ak moom mbagg, door cigaaram ci gémmiñ bi. Boobu Abdourahmane Agne moo doon incarner la puissance, j'allais même dire un peu l'arrogance du Parti socialiste, nekk ci kii naan Ablaye Wade c'est la galerie Lafayette, tellement Wade avait des idées. Mu ne Ablaye Wade c'est la galerie Lafayette. Moo tax bi ma ñëwee France, li ma njëkk a dem visiter mooy galerie Lafayette. Ma xam ne galerie bu am doole la. Donc Ablaye Wade moom, xol bi la Yàlla defar ba nga xam ne du jàppal kenn mer. Benn nit laa gisoon ci Sénégal bu Ablaye Wade mere woon, te à chaque fois su ma ko interpellé en privé, ma gis ni mer bi dañagul, mooy ndem si Yàlla Babacar Touré, moo jiite woon Non, au conseil de l'audiovisuel.
Groupe Sud. Ok.
Parce que kooku da doon couper médias yi, ni mu doon couper médias yi, di artu médias yi, neexu ko woon. Parce que Ablaye Wade, non seulement c'est un homme politique bi ñu xam, mais c'est un promoteur de médias.
Effectivement, waaw.
Ablaye Wade, il avait un journal qui se vendait comme du pain. Mooy le journal Sopi. Dañ ko doon commandé daanaka à l'avance.
Est-ce que amuloon sax Takkusaan?
Amoon na Takkusaan, amoon na Le Devoir, amoon na yeneen journaux. Mais Sopi moo ci gënoon siiw. Donc Ablaye Wade, Yàlla def ko may xol bu rafet. Mohamed Ndiaye. Ba pare dafa bëgg doomu aadama. Est-ce que xam nga ne Ablaye Wade, boo ko seetsee ak noo mënta doon, soo ñëwee da lay xool ci kaw ba ci suuf. Bu gisee ci yow lu xaw a kii rek, da lay laaj naa la mooy: "Mohamed, qu'est-ce qui ne va pas?" Ànd naa ak moom bi ma yoree cellule de communication.
Mais dañu ne également ko fonk nit démbam la woon.
Ah, bu baax. Mën naa la ci wax lu bari, ndax man dëkk bu ma dëkk Dunga Wuro Alpha, benn militant la fa amoon. Benn bi immigré la woon, yal na leen yërëm ñoom ñaar yëpp, Chérif Makka Aw. Mais keneen kii dafa toogoon foofu, c'était le premier boucher de Wuro Alpha, am alal nag, am daraja, am lépp. Mais waa dëkk bi dañ ko quarantaine noonu ndax dafa bëgg Ablaye Wade. Il s'appelle Mamadou Ndiaye, yal na ko Yàlla yërëm. Bi Ablaye Wade falo, bi mu recevoir Kalidou Diallo, mu ngi may dégg, le ministre Kalidou Diallo, sama mag, maa ngi koy nuyu au passage, daf ko laaj, mu ne ko: "Yow, Mamadou Ndiaye mu ngi dund?" Mu ne ko: "Mu ngi dund kay." Mu ne ko: "Indil leen ma ko Dakar." Ci lañ jëlee Mamadou Ndiaye, dara jotu ko. Biñ ko indee, mën nañ ko yóbbu directement à l'hôpital principal, ñu defal ko cëpp foofu yaram. Xam nga moom mag la, dafa fonk wérgu yaram. Mën naa la ci wax lu bëri. Boo gisee Ablaye Wade lu mu opéré ci yaram bi, fu ñu naan lii dañ koy xotti, day naan xotti leen, parce que ragalul dee, entre nous. Moom li mu ragal mooy mujj bu bon, mais ragalul dee. Mais gis nga Mamadou Ndiaye boobu, Ablaye def ko teral, defal ko lu ne, gunge ko ba Wuro Alpha.
Très bien. Maa ngi lay dagg sànq, nga ne bi ngay nekk cellule communication bi, am na loo doon expliquer.
Bi ma nekkee cellule communication, am nañ benn militant ndeysaan bu dëkk Linguère. Dafa amoon problème bët, benn bët bi moom famille am dañu am problème kii quoi, cécité. Benn bët bi ndeysaan dafa nuuru woon. Donc boo ko gisee bu takkee lunette, bët bi da ngay xam ne lii manqué na. Mais Ablaye bi mu ko xoolee ne ko: "Mais toi, qu'est-ce que tu as?" Mu ne ko: "J'ai des problèmes, j'ai hérité ça de mes parents." Ablaye def ko jël boole ko ophtalmologue. Ndekete bët dañ koy poosé. Man keroog laa xam ne bët dañ koy poosé. Ñu pooseel ko bët, wutal ko ay lunettes yu cher, bugguma def publicité, mais France la ko commandé. Mu takkal ko lunettes yi, jëndal ko ay costume. Kooku tey mu ngi may dégg, mu ngi Espagne, jarul may jaar ci turam, mais sama agent la.
Effectivement. Mais également visionnaire bi mu doonoon, parce que keroog maa ngi wax ak kilifa bu may expliquer vision Ablaye Wade. Xam nga boo demee ba jël jam ñaajo ab àll nga so def ko ville, mu ne ma loolu c'est très rare. Visionnaire bi mu doonoon moom Abdoulaye Wade.
Dinaa la defal benn surprise. Le 21 mars 2009, Karim def ma wóolu, parce que Karim bi mu nekkee fii def ma mayoon tous les mardis à 18h, su dee maa ngi Dakar, mu ngi Dakar, naa ñëw bureau sans audience, ñuy waxtaan chaque mardi. Alors ma jógee Qatar, demoon foofu benn conférence internationale, les leaders, les jeunes leaders de demain, dañ ma ci copté woon. Ma ñëw di wax ak moom ci waxu Qatar, parce que dëkkam la. Parce que fa nekk xaritam la. C'est son condisciple. Ñuy waxtaan, mu ne ma: "Yaayaam," mu ne ma naam, mu ne ma: "Nit ñu bëri ñoo ngi naan Karim dafa bëgg a doon président de la République." Mu ne: "Man xalaatuma ko jamono yooyu." Mu ne: "Xam nga man lan laa bëgg?"
2009.
En 2009, il était quatrième sur la liste proportionnelle du PDS. Mu ne ma: "Man mairie Dakar laa bëgg a jël. Xam nga lu tax ma bëgg a jël mairie Dakar? Parce que président Ablaye Wade dafa décider defal Dakar un statut particulier. Gis nga, bu Ablaye Wade faluwaatoon, Dakar day mel ni Dubaï. Il allait faire de Dakar un statut spécial, du bokk ak benn mairie ci Sénégal, muy mën a dem di leb xaalis comme société, comme entreprise." Karim la ko naroon dégg. Pour wax la vision bi Ablaye Wade amoon ci Sénégal. Beneen vision bi, Mohamed Ndiaye, ñoo ngi wax lu bëri ci ay tali, ay pont ak yooyu. Mës nga dégg lu ñuy wax les villages du millénaire pour le développement?
Waaw, effectivement, projet boobu dafa mel ni maa ko doon dégg.
Yaa ngi ko doon dégg. Mais est-ce que xam nga lu muy tekki?
Déedéet.
Xam nga village du millénaire bi Ablaye Wade lancé la grande muraille verte.
Waaw.
Mooy jëmbat ay garab diggante Dakar ba Djibouti. Moom mu commencé, après waa Afrique topp ko. Dafa def dëkk bu ñu romb, bu dee am na ndox baax na, bu amul ndox danañ fa def ndox, même bu dee pompe dina fa am pompe ndox, dinañ fa def maraîchage, dinañ fa def pisciculture, Ba pare ñu indil leen alimentation à base des bouses de vache, defal leen benn mini centrale électrique bi nga xam ne lu minimum dina mën a alimenter dispensaire dëkk ba wala poste de santé ba, dina mën a alimenter école ba, dina mën a alimenter peut-être jàkka ja, chaque village.
Fii ba
Fii ba fu parce que on ne communique pas sur ça, on ne communique que sur les aéroports.
fu grande
C'est intéressant.
Ouais, effectivement.
Ça, ils appellent ça les macros, parce que côté boobu, ku ñu wax Keynes, c'est un grand économiste américain. Bu dee Abdoulaye Wade am na sëriñ ci côté boobu, dina mën naa wax ne Keynes la. Keynes moom, qu'est-ce qu'il prône? Créer de grandes infrastructures avec de lourds financements, mais qui vont porter l'économie. Xam nga aéroport Diass tey?
Effectivement.
Est-ce que xam nga ne aéroport Diass amul benn kopparu trésor bu fa dem?
Lépp ay partenaires.
On l'a, non, on l'a créé avec la redevance sur les infrastructures aéroportuaires, RDIA. C'est Karim qui a créé ça, parce que Karim est un ingénieur financier. Ablaye Wade am beneen xam-xam bu kenn amul Afrique ba tey jii, mooy économétrie. Koo laaj économétrie Sénégal, sur 100 personnes, peut-être benn dina ko xam wala sax du ko xam. Xam nga looy mooy lan? Mooy la mesure de la dette. Gis nga li ñuy coow ni ci dette bi, bu ñoom Jomaay soloon seen dàll dem tegal ko chiffres yi, dina leen calculer ne leen lii am na, lii amul, lii am na, lii amul, lii ci nangam ngeen ko fay, lii fay ngeen ko ba pare. Parce que moo fi toogoon en 2000 bi mu fi invité James Wolfensohn, à l'époque directeur général du FMI, def leen ne: mais yéen a ngi ñuy fayloo ay bor depuis l'indépendance, alors que bor yooyu fay nañ ko ba multiplier ko par deux. Mu démontrer ko avec une craie, un tableau. Moo tax James Wolfensohn gën noonu ne Ablaye Wade mi, c'est un président spécial, parce que tubaab bi da lay nax, mais du bëgg nga xam.
Est-ce que du xam-xam boobu ci la jaaree ba doon prôner effacement de la dette?
Parce que xam-xam boobu, en parenthèse, il l'a appris justement aux États-Unis, parce que bi mu defee ses diplômes, licence en mathématiques, après bi mu amee agrégation droit public, droit privé, sciences économiques, dafa dem Boston defi stage en économétrie. Boobu amul benn nit ci Afrique buy xalaat jàng loolu, parce que Ablaye Wade, Amath Dansokho def ma ko doon wax, mu ne Ablaye Wade bul fanaan ak moom, parce que nee na boo bokkee ak moom néeg, fi bopp bi féete moom Ablaye Wade, ay onde ngay sentir. Yàlla xam na ko. Mu ne Ablaye Wade day yeewu rek, day gënt di gis, yeewu bind, bu yeewoo mu appliqué ko. Lii Yero de wax na ma ko, keneen ak keneen, madame Viviane Wade wax na ma ko. Ndem si Yàlla sama goro moo di si, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ancien député, wax na ma ko. Nee na Ablaye Wade boo fanaanee ak moom doo nelaw, parce que chaque une heure de temps mun na si jóg, te Ablaye Wade du nelaw plus de 3 heures de temps chaque jour. Bi mu xamee ba léegi, nee na ma 4 heures du matin la yeewu ba tey. Su yeewoo, lan lay njëkk def? Naafila, jàpp ba set, naafila, dem ci piscine bi def ay brassam, dem ci salle bi def quelques gymnastiques, parce que moom loolu lay wax culture physique, comme li Senghor doon waxee, ñu ne wax éducation. Su paree nag door a julli, door a jublu ci liggéey. Mën na fonctionner noonu ba 2 heures du matin.
Mais leneen lu ñu seetlu ci moom mooy ciir bi nga xam ne waa bitim réew jox nañ ko. Su ma nee bitim réew na bàyyul fenn. C'est-à-dire que ses pairs président africain, Europe, fu mu ci mënti doon. Lu ko may? Vécu la, xam-xam la, wala personnalité nit ki la?
Xam nga Ablaye Wade la, Yàlla may na ko tamit beneen côté. Ñi bëri dañuy wax Ablaye Wade est un démocrate. Mais Ablaye Wade dafa bokk ci ñi ñuy wax les leaders historiques. Dégg naa Yero Dia, qui est plus politologue que moi, développé lu mel noonu. Ablaye Wade dafa fekkee avant les indépendances. Bi ñuy am indépendance, mu ngi taxaw ci diggu dooleem. Bi ñu amee indépendance, mu nekk l'un des premiers, le premier d'ailleurs opposant à créer un parti politique d'opposition en Afrique, parce que gëm na ni pouvoir dañ koy jël par les urnes mais pas par les armes, parce que bu jamono yooyu coup d'état rek moo xewoon. Boole si xam-xam bi mu am. Ablaye Wade dafa gëm xam-xam. Gis nga man mii di wax ak yow, en 96 boobu mu ngi nekk ministre d'État auprès du président de la République. Fi APIX nekk léegi, fa la bureau am nekkoon. Tous les soirs bu ñu wàccee, ñun ay étudiants, fa la ñuy dem, foofu mooy suñu grand place. Fada moo fa nekkoon chef de cabinet, moo nekkoon suñu responsable UJTL. Modou Diagne Fada, maa ngi koy nuyuwaale. Alors ma ñëw, mu ne ma Yaaya Habib Sy, boobu moo nekkoon directeur de cabinet, mu ne ma: Habib nee na da nga ma soxla woon. Ma ne ko waaw. Mu ne ma loo may doyee? Ma ne ko président, man dama bëgg a dem Canada jàngi. Mu ne ma mukk. Ma ne ko ah président, yow yaa ñu ne nañu jàng. Mu ne ma non, tu ne pars pas au Canada. Mu ne xam nga lu tax? Ma ne mu ne est-ce que tu sais comment les Canadiens di appellent la voiture? Boobu mu ngi may woo ne que français Canada boobu ak français bi ñuy utiliser, c'est pas le même niveau. Su ma fa demee mun naa am peut-être xam, mais mun naa wàccee niveau. Pour wax la nit ki, c'est un perfectionniste. Léegi nag xam-xam boobu mu am, vécu historique bu mu am, bul fàtte ni il a défendu le FNL, FLA d'Algérie. Il a fait des plans pour la Libye bi ñuy wax développement Libye. Mais Ablaye Wade moo leen rëddal, moo tax Kadhafi nekk xaritam. Libye, au début des indépendances, il y avait rien, c'était que le désert. Il y avait que Tripoli, Benghazi, il y avait rien. Di xam nga Libye, ça fait presque 2 millions de kilomètres carrés. Mais liñ dëkkoon matul woon sax peut-être 500 000 kilomètres carrés. Mais Ablaye Wade moo leen defal plan ba Kadhafi bi mu fiy jógee, bépp doomu libyen bu jur, loolu moo am Qatar ba léegi, Bépp doomu libyen bu juddu, tu as déjà une bourse. Xam nga ñun bourse étudiant la ñuy wax.
Effectivement.
Mais ñii da ngay judd am bourse. Bourse boobu moo lay yore ba nga am majorité. Sa yaay, couple, képp couple ku ñu marié wu, on te donne une maison.
Effectivement, ouais.
Emploi moom kenn waxatu ko, c'est-à-dire boo génnee rek da ngay liggéey. Donc c'est Ablaye Wade, Yàlla may na ko, comme ni ma la ko waxee, vécu bi mu am, xam-xam bi mu am ak yéwén bi mu am. Ba pare nag am le courage de ses idées, parce que bu toogee ak borom xam-xam yi, xam nga moom rek moo am sens G7, G8. Xam nga Afrique xaajul bokk ci G7, G8. Même Afrique du Sud mënu fa am place. Moom rek lañ doon invité ba keroog mu jóge fa. Loolu la Macky Sall donn foofu tamit la ko Macky Sall doon woon ci NEPAD boobu nga xam ne moo ko créé woon ak les présidents Obasanjo, Thabo Mbeki ak Abdoulaziz Bouteflika.
Tey ci xew-xew bi ñu gis hommage bu rafet bu ko président Macky Sall rendre. Bon, vidéo la gis nañ ñu teg ko, mais également hommage bu rafet bu ko président Diomaye Faye rendre.
Ma wax la, Macky Sall ku ma xam la, sama xarit la, xam naa ko bu baax. Am nañu comme ni ma jege Ablaye, noonu laa ko jege woon. Su desoon ci moom.
Dooguma la, gën nga gis Ablaye Wade?
Non, géejuma ko gis.
Ah, d'accord.
Il y a 2 ans.
Ok, nga ne Macky Sall sa xarit la.
Macky Sall su desoon ci man, bi mu faloo, bi mu woowee Ablaye Wade, def ko ne ñetti ñi soxla naa leen. Lamine Faye, le commandant Lamine Faye, bëgguma mu jóge fii dem, bëgg mu continuer nekk sama wet comme ni ma nekkoon sama wet, comme que yaa ne ñëpp ñu nekk PDS, ku ma ci soxla naa ko jël. Yaa ma may ndigal. Yaya Sakho dama bëgg mu des, l'ambassadeur Massamba Sarr dama bëgg mu des. Mu wóolu ma moom Point E, Kër Madické Niang. Ma dem seeti ko, mooy Fann Résidence. Ma ñëw rek, mu ne ñoom secrétaire am bi ñene ni Adama defal leen ma benn décision. Maa ngi denc décision ba léegi. Il m'a nommé dans son cabinet pour wax la subtilité bi Ablaye Wade am. Pour freiner ma, parce que xam na ni Macky sama xarit. D'ailleurs Karim m'appelle ba léegi l'ami de Macky Sall, parce que ñoom xam nañ man même bu xeex bi amee, man je suis un peu comme lui. Xeex du am ba ma xeex la, parce que bon, mën nañ bañ a d'accord ci idée, mais nit nga, soo amee ngénte damay ñëw, soo amee xew damay ñëw, soo amee lu naqari damay ñëw. C'est-à-dire du ma la jàppee animosité.
Effectivement.
Donte mais finalement j'ai pas, mais donc Macky Sall, pour revenir à lui, amul ku mu gëm ci politique ku dul Ablaye Wade, malgré ce qui s'est passé. Moo tax mu bëggoon rectifier en 2024. Gis nga 2024 gi, Ablaye Wilane mu ngi may dégg. Ablaye Seydou Sow mu ngi may dégg. On s'est rencontré à la direction générale des élections au mois de juillet bi Macky Sall waxee du candidat. Ma ne leen Macky Sall du candidat te Karim Wade mooy candidat am. Ma leen di tooñ, ma leen yéen bee boo ñu juboo parce que ñooy bokk candidat. Ñu ne ma loolu mun nekk. Loolu la nit ñi xam, monter seen complot, dem attaquer ko au niveau du Conseil constitutionnel pour l'éliminer.
Pour wax affaire nationalité.
Parce que Macky allait le soutenir. Parce que Macky xam na ne ndonom bi mu am ci Ablaye Wade, Karim am na lu mel noonu, ba pare am tuuti lu ko Karim ëppale, mooy Karim c'est un ingénieur financier, Macky c'est un ingénieur géologue, mun na tabax, mun na defar, mais montage financier amul ku ko dàq defar fii ci Afrique Karim Wade, kooku amul. Moo tax nag moom tamit ñoo ngi koy wax pataaramlam bi il faut mu jeex. Mu ñibbisi.
Kan, Karim?
Mu ñibbisi.
Effectivement, foofu laa bëggoon na laaj. Parce que gis nañu tey si njël yi.
Waaw.
Ablaye Wade ñaari doom la ko su bon, ñaari doom yi deret la ko sunu borom dénk.
Absolument.
Ku jigéen ki muy Sindiély ñëw na.
Absolument.
Mais Karim aussi dañ ko doon séntu.
Absolument.
Mais lu ba kañ ak lu ko tee ñëw, bu dee am nga ci information?
Man li ma leer ba leer mooy du yoon moo tere Karim Wade ñëw.
Ah, du justice.
Du justice, du loi, du leneen. Amul benn contrainte administrative wala juridique bu tere Karim Wade ñëw Sénégal. Lim fa nekk coobare boppam la. Léegi nag li ma leer ba leer mooy 2024 man ñoo ngi communiquer man ak moom ba janvier, ba keroog ñu kii ko.
Ñu koy éliminer ci liste yi.
Dem na ba ne ma yaayaa de tënk danaa ñëw te élection yi bu dee xaalis moo koy gagné, mun nañu def enveloppe comme ni ñuy defee appel d'offre, ñu teg enveloppe. Bu ñu teg enveloppe, man su ma tegee sama enveloppe booy gën a diis, parce que xam naa fi muy waxee.
Waaw, maanaam mën na lijjanti ay
Mën na lijjanti ay moyens pour ñëw, parce que boobu maa ngi koy naan campagne bi moyen la laaj.
Baax nga leeral ba ñu yaakaar ne corruption.
Non, du corruption.
Man dafa bëgg a wax ne par exemple tey li réew mi soxla pour développer wu muy xaalis. Bu ku nekk indee sa budget pour développer réew mi,
Moom bu indee enveloppe am mooy gën a diis. Parce que mu ne suñu indee 5000 milliards, moom mun na teg léegi 20 000 wala 50 000 milliards, te xam naa fu mu koy waxee. Alors léegi li des mooy Karim dafa war a ñëw. Ñun wax nañ ko même ci lii. Ñun ñëpp bind nañ ko, ñu sollicité pour mu ñëw, ñëwul. Mais lenn xam naa ko, élection locale yi, su Karim ñëwul dina am lu bëri lu mu wàññi ci chance am 2029, parce que gain bi ñu am tey, bu fi Karim nekkoon day ëpp loolu. Imaginez Karim ne cëpp ci Ndakaar, dem wër fi mu war a wër, ñëw toog, parce que ndono Ablaye Wade ci loxoom la nekk. Ndono Ablaye Wade aussi ci ñoom Pape Diop mii la nekk président, ci ñoom Ousmane Ngom la nekk, ci Idrissa Seck nga xam ne intellectuellement, politiquement.
Moom Wade mu taxaw la quoi.
Wade bu taxaw la.
Donte am nañu ay réero sax.
Non, Wade la, moom la gëm. Dafa nampat.
Doom la, doomam la aussi.
Wade bu nekkoon lekk, Idi def ko def benn dànk won ko. Ya saxamewul def ko won ba xam naa Ousmane Ngom moom Portrait craché de Ablaye Wade. C'est-à-dire que même ni muy waxee, bu waxee boo ko gisul da ngay dégg Ablaye Wade buy wax. Xam nga tey ruslu na Idrissa Seck am daara, Ousmane Ngom am daara, ah Macky Sall am daara, Modou Diagne Fada am daara, Oumar Sarr am, ba Farba Senghor. Xoolal Farba Senghor nu mel ak Ablaye Wade. Nga xam ne Farba Senghor ni ko Ablaye Wade bëggee, est-ce que bëggee na ko Karim? Man xam naa ci dara. Ablaye, Farba Senghor la doon nooyee. Donc ñu mel nii tey jii, hommage bu ñu war a mën a rendre ab tey jii, président moo doon rendre hommage président Wade ak peuple sénégalais. Ñoom defaguñu seen hommage boobu. Xam nga seen hommage mooy lan? Fii ak weer wala 2 weer, 3 weer, ñoom ñu daje, parce que nekk nañu lu ne ci réew mi, mën nañ doonaat lu ne ci réew mi, mais président moom benn nit moo koy doon. Ñoom ñëpp ñu war a sacrifier seen ambition personnelle. Ñun ay xale lañu, mën nañu xool ci xale yi ku ñu wóolu. Modou Diagne Fada mën na jiite réew mi, koo te tabb ci ñun mën na jiite réew mi, parce que Wade jàngal nañu.
Très bien.
Ñu tànn benn xale, ñu wóolu ko, ñoom mag ñi ñu féetewoo poste yu nga xam ne mooy sagesse, ñu gunge ñu, ñu defaraat réew, parce que réew mi day dem. Ah, réew mi am na pétrole, am na gaz, am na yeneen ak yeneen, am na les terres rares yi ngay dégg di kii di wax président Donald Trump. Mais am nañ ci presque 25 minerais fii ci Sénégal, nit ñi xamuñu ko. Zircon bi ngay dégg, c'est les terres rares.
Laaj bu mujj xëy na ci 30 secondes, parce que waxtu yu jot na, mais xam nga mën su cee bañ a wax. Taxawaayu président Diomaye Faye ci sargal bi ñuy sargal Ablaye Wade, parce que recevoir na fi délégation bu Parti démocratique Sénégal. Bokk na ci ñi sàkku ñu changé, soppi, pousse date bi. Tey mu ñëw teewee ko, yëkkati fa ay kàddu yoo xam ne waa PDS dañu jug di ko tàccu, donte sax du militant PDS, mais dañ ko tàccu en tant que njiitu réew mu sargal njiitu réew. En quelques secondes tey loolu.
Foofu moom damay sàcc tooñaale ko en tant que pël ak séeréer. Def nañu yëfu séeréer parce que tey daraja ndaje bi yëpp yóbbu na ko. Dama ragal nag ñun sama militant yi mel ni man, nga xam ne ay dof lañ ci Ablaye Wade, topp ko léegi dem Jomaay président. Loolu ragal naa ko. Mais tey jii mën naa wax ne Jomaay fees na place am depuis bi ñu ko falee ba léegi. Dal na, teey na, xam na fu mu jëm. Yaa ngi may dégg. Ku intelligent la. Muus bi muy wax ci Ablaye mu ngi ci moom ba pare boole ci dafa ne tekk. Mais Jomaay di discours bi mu def tey, c'est le meilleur discours bi mu def bi ñu ko falee ba léegi. Man tey laa sentir ni que on a un chef d'État qui peut maintenant aller à la hauteur de Abdoulaye Wade, à la hauteur de Abdou Diouf, à la hauteur de Macky Sall, à la hauteur de Léopold Sédar Senghor. Discours bi mu def tey, ku xeeboon Diomaye tey teg ko ci suuf, parce que mat na ko.
Très bien.
Mën na ko, te xam naa ni li mu def tey dina gis njëriñ. Maa ngi gërëm nag waa kër Serigne Touba tamit. Liñ defal président Abdoulaye Wade, wone nañ ni que ñoom président Abdoulaye Wade ñoom ci ñoom la bokk.
Ah, ñoom moom.
Waaw.
Ñoom moom.
Ñu am kóllëre la.
Ñoom ni ñu téye Ablaye Wade moom. En fait dañ ko boolewut ak dara.
Ñi am kóllëre lañu.
Touba moom dañoo boolewut ak Ablaye Wade ak dara quoi.
Ñu am kóllëre lañu.
Histoire bi daa yàgg.
Absolument.
Diggam ak Serigne Saliou.
Absolument.
Xam nga tey mel na Abdoulaye Wade moo ci ñemee jël kilifa gu doon ne Serigne Saliou di ko def tête de liste ci élection.
Dëgg la.
Keneen ku ko fi defaatoon dootoo ko nettali.
Du mujj fenn.
Waaw, mais niñ mel la nag aussi.
Absolument.
C'est-à-dire diggam ak Maam Saliou dafa romb woon diggante taalibe ak Serigne.
Absolument.
Donc xëy na waxtu bi du ñu may ñu débattre.
Absolument. Am na sax ay anecdotes yi ma wax ci ay Serigne Fallou, mais xam naa xaju fi.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Yaya.
Jërëjëf.
Yaya Sakho moom la ñu àndaloon ci Soir d'info, waxtaanee amoon solo lool. Ñu doon waxtaanee Abdoulaye Wade mi ñuy màggal tey jii 100 atam, di ko ñaan mu yokk ni ma ko waxee, ñaan ko wér gi yokk, Yàlla dëgëral taxawaayam, et puis sant ko moom it. Yaya Sakho mi ngi bokk ci comité directeur bu Parti démocratique sénégalais di PDS. Sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti na ànd ak yéen ci xibaaru.